Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ginnaaw jotaay bi ak ñi tax jotaay bi am ak ñi nga xam ne ñoo jëmmal jotaay bi, ñi di ay mbokk, ñi di ay xarit, ñi di ay kóllëre, ñi di ay wayjur, di góor ak ci jigéen. Yal na Yàlla bég ci ñun, bég ci ñoom. Dafa tolloog nag ne li nga xam ne moo entouré jotaay bi yëpp dañ koy mën di ko tënk rek, waaye kenn mënu ko wax ba mu jeex. Bari dafa riche yi tamit, ñi jiital seen kàddu am na yuñ ci junju, am na yuñ ci wax. Comme nag dañoo boole diine, ndax ñun ñëpp ay jullit lañu, ñu andi tariqa teg mu taaral diine, muy tariqa al qadiriya mi ñu mag ñi junju ak bokk ñëw. Dara waru fi lu dul kenn ku si nekk defaruwaat, te jotaay bi bañ a niil ci yow, donte du niil, ndax ay jéego yu rafet ak ay xel yu sell ak ay yéene rek moo fi andi nit ñi, amul sax werante. Waaye xam ci lenn li nga xam ne moo war a dajale nit ñi, ba li yonente bi waxoon ñu dugg ci, ba ne ay jullit waruñu tase fenn, ba pare jotaay ba di niil. Jotaay ba di niil ne mu ko tuddee mooy kenn yóbbaale wu fa loo xam ne dana la yokkoo ci wàllu bu nekk nag, ci wàllu diine, ci wàllu bokk gi, ci wàllu doxalinu àddina, ndax loolu moo ñu fi bàyyi àddina, loolu moo ñu fi bàyyi. Al amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Fi ñu koy commencé nag mooy di wax ne sunu kilifa yi, bu ñu nee sunu kilifa yi ñoom ñëpp la ñu waxal, ndax dañu bari, particulièrement njabootu Cheikh Bou Kounta, ñoom ñëpp ku ci mën ci doon ginnaaw Yàlla, balaa kenn tàbbal loxoom ci yow, sa bàyyi jiitu ci yow. Loolu moom ak lu ñuy ñàkk ñàkk xam Cheikh Bou Kounta xam nañ ko. Dafa mel ni nag njëmbatug ndono noonu la ko Yàlla tëralee. Bari na kuy waxtaan ci siira yonent bi mu am lu la ciy dal, mooy nga bañ a waxee foo xam ne xam-xam du ci yegg wala xel du ci yegg, nga bàyyi noonu. Waaye bari na lu ñuy nettali yonent bi di tëb yu bari, ndax sàmm tolluwaayu nit ñi, te c'est normal. Ni sharia amee noonu la xaqiqa amee, noonu la maarifa amee. Yonent bi dañu wax ne Yàlla moo jiitu ci moom ci anam gu nekk. Même bi mu juddoo sax gane àddina, Cheikh bu wax na ko léegi ak baatam bu tedd ba mu wax, dafa am problème nàmp. Loolu mooy xikma ci li tax sax mu daan sex baaraam yi, waaye boobu fekkee ne ween la doon wër. Ah, ween la doon wër, ndax yonent bi wax dëgg Yàlla weenu como warta njëkk ci gémmiñam, weenu tarbiya rek taw njëkk war a njëkk ci gémmiñam. Moo tax dañu ne ci loolu sax xëm na ci ñetti fan ba Abdul Mutalib jaaxle, tegaat ay gëléem pour ku mën a nàmpal sëtam bii, ndax yu bari ween yu bari bañ na ko, boobu fekk na am na bu muy xaar. Te bi mu doon xaar it benn jiituwul ci moom, maanaam amul doom, musul am doom.
Ñu fekk ko fañ ko fekk moom jigéen jooju sa ko Fatiha, boobu Fatiha wàccagul ci Alquran. Ween ya fees soow, mu ñëw gémmiñu yonent bi jiitu ci moom. Kon yonent bi meenoon tarbiya la nam. Lii xew yépp ginnaaw loolu la xew. Pour wax la leer boo gis leer ko jiitu. Mooy xikma ci li tax ma ne leen Cheikh Bou Kounta mu njëkk a tàbbal loxoom ci ay doomam, ba ci baay bu sax mu fekkewul ci zaahir, loolu moo ci nekk. Bu ko defee yooyu xam ko dafay baax, ndax ñu nit ci ñooñu la ñu gimmee, ci ñooñu la ñu xool, ñooy suñu royuwaay, ñoo tax ñi am lu ñu am ñun tey. Ñu ngi nuyu Cheikh Ahmed, ginnaaw bi ñu jiitalee Cheikh Amadou Bamba ak ñun ñi seen doom ak seen rakk yi nekk ci jotaay bi yépp ak suñuy jigéen ñeeg bàyyiwuñu kenn. Dañu waxtaan loo woon ci xew-xewu jamono. C'est normal, xam naa dootul mën a nekk, waaye kenn ku si nekk mën na ci jukki loo xam ne xelam dina ci màcc mu yóbbaale loola ngir dëgëree ko xew-xew boobu wala boog dundee ko noonu. Ndax wàllu tànneef rek la ñuy wax, wàllu tànn. Tànn it du tànn sëriñ, du tànn dara, tànn njiit la. Mu nekk nag loo xam ne xaj na folklore lañ koo bëgg a jàppee wala fo, fekk li ci nekk ci ay responsabilité dafa bari. Du ki ñuy tànn rek mooy responsable de, même kiy tànn responsable la ci bu tànnee ni mu warta tànnee te tey ko, conséquences yi moom borom dina ko ko laaj ëllëg. Mooy yenn caaxaan yu bari yu nit ñi nekkee, fekk ñu teg ko seen intérêt personnel. Bu intérêt boobu passé, nit ñi di vivre conséquences yoo xam ne dañ koy vivre ay at, fekk yow sa loxo ngi ci biir. Nga jiiñ ko njiit la rek, fekk yow sa loxo ngi ci biir. Te nit nag war na am fayda ak taxawaayam ak ni ko Yàlla fonke. Yàlla bokk na ci li mu gën a bañ ci nit mooy doyadil sa bopp ak ñàkk fayda. Daf ko bañ carrément, dafay jéppi ki koy def. Ah, nitu Yàlla rek la ñu war a toroxlul, te toroxluloo ko, Yàlla nga toroxlul, Yàlla nga gis ci moom. Ci ñiy taxaw ci seen droit, xam ne mbir mi buy metti ci ñoom lay metti mbaa ci seen njaboot. Te ñun ñii ñuy tudde ay sëriñ it ngeen jiituwuñ ci responsabilité. Waaye it conséquence bu ñëwee ñun duñ ca mucc. Te mooy rek maanaam bu gàtt, ku mënul gis président de la république, mënuloo gis maire dëkk bi, mënuloo gis ministre, buntu kër sëriñ ba ngay fëgg. Moom it bu ko yoree amul droit gàntu la, ndax looloo ko fi ba, moom it Yàllaa ko fi ba, te Yàlla santu la nga gàntu ko. Kon da ngay obligé la nga am nga bokk ko ak moom, fekk sax waru ko woon. Xam sa droit nag du yii ñuy wax rek di ko wër. Ah, àgg na ci nit ki xam ne bu jaaree ci benn mbedd bu fa lamp tàkkul, dafa war a yuuxu ba ñëpp dégg ko ndax lamp ba tàkk, parce que lamp ba bañ a tàkk yow fay nga ko, yaa ko fay sa facture. Éclairage public lañ koy wax. Lan moo tax tàkkul? Foofu la mag ñi sukkandiku ci am fayda gu ñu am fayda. Bale nit buy fay impôt, li muy liggéey di ko bokk ak état wala maire, bépp àq boo xam ne raw na ko, ñàkk fayda moo ko ko teg, parce que yaa ko fal. Kon dafa am qualité bu ñuy tànnee njiit, tànn dafa jafe. Bañ ko teg ci parparloo, mais teg ko ci cadre jikko bu rafet. Yow miy tànn nga amee melokaan bu rafet, am melokaanu li ñuy tuddee lan bon citoyen lañ koy xawma. Waaye it yow sa bopp nga yaraale ki nga war a tànn pour mu xam ne bu deful lañ ko tànnee dafay jóg moom, loolu daf koy yaraale ci doxalinam. Te ku ne xam na ne am na fi njiit yu jaar yoon, waaye am na fi yu jaarul yoon, ndax toujours ñu gis ko. Ni ñuy tànne njiit bi ci jëkk mooy ñu xam ne ka ñuy tànn Borom yërmande la, yërëm ne nit ñi. Am na yaatu dënn, yaatu dënn boo xam ne mën na supporter lu nit ñëpp mënul supporter. Parce que du nit nu mu war a mel rek jiite gox wala jiite réew, déedéet. Dafay am yow mi ñuy jiite, dafa am ay qualité yu la war a ëppale yoo xam ne moo ko war a tegoo, waaye yow du ko yénnee ko moom teg la ko yow. Kon bu boobaa motatul a jiit. Beneen bi ci des, mu am capacité ci wàllu xam-xam ak ni ko Yàlla waxee wér gu yaram, maanaam stable, yaramam stable ba mu leer na mën na jóge fi mu jóge, doxe ay soxlaam, doxalin la ko yow mi ko fal, wala li mu bëgg def ci gox bi mbaa dëkk bi nga yabal ko fa, parce que sa ndaw la yow, sa ndaw la yow mi ko fal, sa ndaw la yow la fa nekkal, parce que loolu la waxante ak yow. Mu am capacité andi loolu, andi ko ci gox bi nga nekk, ngeen bokk ko jariñoo. Mu nekk ci cadre boo xam ne bu leer naññ la, du problème mu naxe, du problème mu njuuj njaaj, du problème mu jubadi, du problème mu lum la naxe nga xam ne fii ak ay at ngay doog a xam ne daf lay nax. Yooyu yëpp nit ki daf koy seetlu ci njiitam, ci leaderam. Waaw, damay bañ a tudd baat yi réew mi miin muy nuru leneen, di tudd baatu politique, di tudd baatu politicien, di tudd baat, dañuy tudd rek mbir mi. Loolu rek moo ci jaar, parce que looloo ci am solo. Personnage yi amu ci solo, identité yi amu ci solo, mais doxalin yi la réew mi soxla. Kenn ku si nekk nag, bu sa gox yàqoo, ca la ko yàq nga bokk ca, na nga xam ne di nga ko layoog sa borom, parce que waa ji moo ñëw gis la, feesal say poche, nga jàpp ay nit, nax leen, dugal leen ci loolu. Amaana sax jox nañ la loo xam ne ñoom yëguñu ko ba waaj a falu. Yenn saa yi sax nga toog ay weer doo gis waaja, menacé ko ne ko ba ma wax gaa yi li xew rek, wala ba vote ñëwaat rek, fekk waxaloo kenn, sa bopp rek ngay waxal. Problème bi citoyen yi la jëkkee, jëkkewul ci njiit yi. Ma wax la ko, ci nit ñi la jëkkee, jëkkewul ci njiit yi. Il faut que nit ñi xam ne àdduna yi léegi dafa metti, lépp a metti, lekk sax daa metti. Ku wedd laaj ko ci sant ay dara. Mu mel ne dañoo nekk ci benn monde bu yàkkamti boo xam ne dañu ne dara mënatu a xaar. Moo tax heureusement réew mi bi fi Yàlla nekkee, maanaam bu mu amee ay nit ñu yar ci diine ak ci tariqa, ñu yor yarin boobu. Sinon li ngay dégg ci yeneen réew yëpp di ko fi dégg, parce que àgg nañ foofu. Coono bu waa bitim réew àgg ba ay guerre am ak yu demee noonu, àgg na fii, mi ngi fi, mais bokkul, population yi bokkuñu xaj na. Waaye loolu lépp rek nit ki di xam taxawaayam. Kon njiit, capacité yooyu ak qualité yooyu yëpp ci gàttal dafay war a ne ci moom, nga war ko wóolu ci sa gox. Loolu di wéy ba mu représenté la assemblée xaj na, loolu di wéy ba nga teg ko sa boppu réew. Waaye dafa fekk rek lu mu def rek, loo ko wóoloo rek, def na ci lu baax lu raw loolu, nga joxaat ko confiance. Ñiy dox ci système yu baax yépp loolu la ñu wax, nee nañu nit ki bilan wam jarul mu di ko wax, la mu jëf mooy bilan wam. Bu fekkee falaguñ ko dara, na mu daan nekkee nit ñi, bu fekkee am na ko, nekkoon nit ku social, nekkoon nit ko ndaawul tànqamlu, nekkoon nit ku yërëm nit ñi, maanaam muy sacrifier ay soxla boppam di dem ci soxla nit ñi, nit ñi di ko jaral jóg guddeeg bëccëg. Qualité yooyu nga gisagum ci moom war na doy njiit. Soo ko falee comme ni gars yi di def, nga mu dawal 6 weer, nga xam ne kat kii wax dëgg Yàlla, bés boo xëyee yaa ngi gis muy def loo xam ne la mu ko wóolu woon ba fal ko ma nga ca jàppal, mooy bilan. Def naa lii, wax naa lii, jaru ko. Te nag Réew mi attan nañu génne ay millions wala ay milliards di campagne si ne def naa lii ak wax naa lii, jaru ko. Sa jëf mooy sa bilan, sa jikko mooy sa identité. Jikko bi nga nekk ci koñ bi mooy sa identité. Ni ñu la xamee woon fii ak 20 at, lan la si critères yooyu? Te nag nga boole ci diine, ndax boobu moo naturel. Bu raxul diine rek, naturelul ci yow, ndax dañu ne heure bu nekk mën nga soppeeku. Ba ci xattaa sax ki nga xam ne jàpp nañ ni du jullit, même bu bëggee lu baax, bu xoolee doxalinu islam dina xam ne tegu na système bu baax, amul différence. Nit ñi ñooy wax ni rek dialogue islamo-chrétien nangam ak nangam. Bu fekkoonte ne loolu dafa poser problème ci réew mi, kon mu nekk lu jaaxaloon mag ñi doon dund fii temps colonial ak temps sëriñ su mag si. Mais loolu mësul doon problème, léegi rek la doon problème, te wax ji rek mooy problème bi, parce que wax ji dafa rax ay pexe. Kon nañu am fayda ci suñu bopp ba xam ñi ñuy tànn ñan la, ñu bañ di leen tànne wax dong, wala sama intérêt personnel moo ci nekk dong, wala sama mbokk la dong, wala ñoo bokk tariixa dong, wala ñoo bokk sant dong. Déedéet, soo ko defee lor nga sa bopp, lor nga nit ñi, te doo andi lu baax, te sa loxo nga ca biir. Ni ma dooree woon wax ji, lu am ci dëkk bi, njiit la mooy responsable, waaye yow sa loxo nga ca biir. Ba léegi tànneef yaa ngi ci biir nit ñi. Gis naa sax ñu nekk ci ay gox, ñu forcer leen à ce que ñu nekk maire dëkk bi wala chef de quartier, te fekk bëgguñu ko. Nit ñaa leen ci forcer ndax xam ne buñ leen fa tegee dinañ def la ñu war a def. Noonu la ñuy tànne njiit. Li daloon nitu yonent Yàlla Daawud ya, ba ñu amee lu ñuy sàkku ci seen borom, mu am lu leen jaaxal lool, am ku leen sonal lool. Yàlla tànnal leen benn leader, ñu ne bëgguñu ko. Yàlla imposé leen ko. Imposé ba mooy baat bi mu mujjee wax ci ñu jàng Alxuraan: inna Allaha astafaahu aleykum. Boobu mooy imposé bi. Beneen benn bi dana inna Allaha astafa lakum taaluuta malikan rek, dama leen koy wan ngeen choisir ko. Ñoo bañ, Yàlla ne inna Allaha astafaahu aleykum, daf leen ko imposé par force, daal di wax ya ca topp ci ñu njiit war a mel. Kon dëkk bi, bu fekkonte ne ñëpp dañu teg li ñuy def ci yoon, coow du bari. Perturbation bi yëpp li ko àndi mooy kenn ku si nekk aw fa nga jàpp ne moo la arrangé, te bañ a xool sa morom. Te yooyu nag doxalul réew, waxuma la quartier. Te nañuy bàyyi xel ci njaboot gi. Ñun yi ñuy sàggane dafa bari. Diine nag moo ci njëkk. Yi ñuy sàggane dafa bari, diine ci njëkk, parce que toujours da ngay njëkke fi nga war a njëkke, doo fa njëkke, nga topp di wax yu kenn xamul. Julli juróom, julli juróom, jamono yonent bi la wàcc, waaye julli wàccul jamono yonent bi, yàgg na fi. Waaw, dafa fekk nag temps bu nekk ak ni Yàlla di organiser. Julli fi la ko yonent bi fekk, du da koo jëli si borom bi Isra wal Mi'raj mu doog ko wàcce, daf fi yàgg. Façon bi mu koy defee moom ummatu Muhammad, te muy façon boo xam ne mooy wéy ba yowmal qiyaama, moom la yonent bi jëli woon wala moo bokk ci yim jëli woon. Maanaam yonent bi dafa mel ni ay ndénkaane jàmbur, maanaam ndénkaane yonent yi fi jiitu. Xam nga yonent yi ñoo toggal Yàlla ci kaw suuf, ñoom ñëpp seeni ndénkaane la ñu jël. Yonent bi na ko yaay xaatimu nabiyyiin, jëlal doxalin bi, ci yow lay mujj, yeneen doxalin yëpp xew yi nañ sa bos a xew. Loolu sax mooy xikma ci li tax mu gisee ak ñoom ca tukkeem boobu. Wa qaddamaka jami'al anbiya ak nam ko waxee. Waaye yonent bi lii cëru boppam, cër bi mu moomool boppam ci julli, shafaak witar la. Shafaak witar, shafaak witar bii ñuy xeeb, nga xam ne yenn saa yi waxuma la shafaak witar, waaye gee mii farata sax dañ koy bëlëf bëlëfee ndax bëgg ay nelaw. Shafaak witar mooy cëru yonent bi. Moo wax la ku ko dul julli doo am ci yonent bi dara.
Yàlla bañ a jël cëru julli ak ni mu ko fonkee, yonent yi dénk ko yonent bi ci doxalinam, Yàlla confirmé ko ak benn cëru yonent bi, moo tax def ko farata, mu def ko sunna mu akkada. Waaye lu am solo la. Dem na ba tolloo korite ak tabaski, ñu wax ne moo leen gën sax, parce que li muy ñëw korite ak tabaski benn yoon lañ ñëw ci at mi, moom nag bés bu ne mu ñëw, moom shafa ak witar. Nga tax Ahmad Badawi wax werenteem bu rëy woon. Ahmad Badawi ku ne xam na ne ci Cheikh Xaadir yu mag yi la bokk, ci xam sa rijaal la bokk. Ñu wax rek nit ñëpp bind ci laylatul qadr moo gën ci guddi yi. Mu ne dëgg la de, waaye Yàlla waxul moo gën ci guddi yi de. Ak Ahmed Badawi lu ne moo ko sañ a wax. Yàlla waxul ne moo gën ci guddi yi de, dañu moo gën junni junni. Ah gaa yi, kon ban guddi moo gën ci guddi yi? Mu ne laylatul jumaa, guddi àjjuma. Lu tax nga wax ko? Mu ne laylatul qadr ñaata yoon lay ñëw ci at mi? Benn yoon. Mu ne xam nga ñu ngi tolloo ngëneel li ak laylatul qadr. Laylatul qadr nu mu tuddee di laylatul jumaa, semaine bu nekk mu ñëw. Léegi yow boo ko xawee tolloog laylatul qadr, léegi xoolal ñaata yoon lay ñëw ci at mi. Waaye ay borom leer lañu, sañ nañu waxe noonu seen tolluwaay. Mais li mu wax xel nangu na ko pour wax la mbir mu nekk aussi da nga ko war a xam. Li ma bëgg a wax rek mooy yooyu institution yooyu Yàlla teg, bu ñu koy xeeb, bu ñuy xeeb julli, bu ñuy xeeb jikko ju rafet, bu ñuy jël ni Yàlla tërale ñu koy toppal ne la ñun di tëral suñu tëralu bopp ba pare bëgg ko wekki sëriñ si mbaa bëgg ko wekki yonent bi, du sotti, du sotti. Yàlla xamul sa tëralin, tëralinam moom la xam. Danga fay jaar ba pare mu dog ni waaw, boo fa jaarul faalewu la. Da nga yaakaar ne yonent yi sa yaboon nañ Yàlla yab boo xam ne di teggi benn ndigalu Yàlla. Yonent yi yabewuñu Yàlla noonu sax. Sidi Ahmed Bekkaay li ñu wax ne moo ko dal, benn rakka julli la manqué, lan la ko yóbbee? Ay jooy. Kooku sañ na mooy Yàlla. Waaye ñun nag ñii taal seen barke, ñun bëgg ko jàpp foofu rek du sotti. Il faut ñu bàyyi xel Yàlla ak ay tëralinam. Te yi ci jiitu mooy yii ñuy bàyyi ginnaaw, julli di ko fonk, di ko julli si waxtu yi, waxuma dajale ay julli di ko fay. Ñu wax la bu ci nekk ngëneelam, ndax julli waxtu yu juróom yëpp dafa am lu muy def ci nit, dafa am lu muy dindi ci nit, dafa am lu muy delloo ci nit. Ñoom ñu dem ba ni su la waxtu tàkkusaan rawee ñetti yoon, say jëf màbb na. Loolu musiba la. Kon nag yooyu ñu ciy bàyyi xel. Yonent bi taxawu nañu nu nekk, sallallahu alayhi wa sallam. Mag ñu baax ñi ko doon yi tamit noonu, te seen leer ak seeni barke ak seeni ngëneel rek moo ñu téye, ndax ñu nit sopp nañ leen, waaye suñu doxalin dafa des. Bi may tëjee mooy ku jàpp ne dangaa war a topp Yàlla rek te bàyyi àddina, doxalinu àddina, fekk ëllëg si sa doxalinu àddina la Yàlla di xisaabe, da ngay nax sa bopp. Waaw, li ngay gis ci Yàlla ba respecté ko moom, respecté jaamu Yàlla yi, jikko jooju da nga ko war a feeñal si sa muamala, sa jëflante ak nit ñi. Ndax sa jëflante ak nit ñi, sa ay wax, sa ak jëf ak ñoom, moom la la Yàlla di taaje ëllëg ci kanamam pour nga war ko layoo ak moom. Bu ko kenn bàyyi ginnaaw. Te yii ñu doon wax ci njiit ak ni ñu koy tànne ak wenn melokaan la am ci la bokk. Kon responsabilité ñëpp la. Système bu baax bu ñu ko toppee rek réew mi sauvé, te mi ngi ci diine, mi ngi ci tarixa yi. Système yu baax yépp Yàlla def na ko ci diine ji, li koy taaral yépp Yàlla def na ko ci tarixa yi, rawatina tarixatul qadiriyya bi nga xam ne mooy seen ndey. Foofu laa jeexale sama wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.